Waaw, alfanaau anil muxaalafaat wal baqaau fil muwaafaqaat. Lu mel noonu la Junayd doon firee tasawuf, mooy dafay da ngay jeex tàkk ci wuuteeg Yàlla. Loolu moom tege nañ ko ne le loolu amatul, waaye da ngay dëkk albaqaau fil muwaafaqaat ci méngoog Yàlla. Loolu mooy istibdaalu xuluqin bashari bi xuluqin rabbaani. Da ngay weccoo jikkoob doomu aadama ngay teg nele, Yàlla jox la jikkoom, jikko boo xam ne mi ngi bawoo ci moom, ci mbaax, ci tedd, ci kii. Da ngay gis nitu Yàlla yoo xam ne ni ñu mënee joxe loolu nit doomu aadama du joxe noonu. Moom la waa ji doon wax ci yonent bi: aslimu fa inna Muhammadan yuti ataan laa yaxsha alfaaqa. Waaw, loolu nag du fanaaw, nag du mooy fanaaw jasadin fii jasad, maanaam ak jëmm, yaram bu dem jeex ci beneen jëmm, dugg ci moom ba jeex. Déedéet, loolu taxul ñuy wax. Wala ruux gu dugg ci beneen ruux ba jeex, loolu taxul ñuy wax de. Waaye fanaa u iradatin fii irada, bëgg-bëgg mooy jeex tàkk ci bëgg-bëggu keneen. Maanaam sa bëgg-bëgg bi nga amoon moom ngay effacé ba mu jeex tàkk ci bëgg-bëggu Yàlla, nga xam ne bëgg-bëggu Yàlla moo am, mais yow sa bëgg-bëgg amul. Waaw, idil muridu laa yuridu abada, xawma la nag lan la ca topp. Waaw, nit ki li Yàlla bëgg rek lay bëgg. Wa xaasilul amri fiina la sëñ Abbas wax: kullu ma faala al jalilu fiina jamilun kayfa ma yaqa'u. Loolu mooy nitu Yàlla yi. Soo leen fa àggul nag, nga xam ne àggu leen fa. Ñun ñii di wax àgguñu fa, waaye Yàlla nañu fa Yàlla àggale. Mooy fanaa u axlaaqin fii axlaaq, say jikko dafay jeex tàkk dugg ci jikko Yàlla, nga xam ne say jikko yow amatul, jikko Yàlla rek mooy taxaw, te Yàlla safaan amul ci moom. Fanaa u sifaatin fi sifaat, ay melokaan. Loolu mooy fana. Lii la suufi yi di wax ne fanaa un an awsaafihi, suufi day nekk faanin fii an awsaafihi baaqiyan bi awsaafil xaq subhaanahu wa taala. Loolu mooy fanaaw gi nga xam ne moom la ñuy wax ci xadis ba: taxallaqu bi axlaaqillah. Moom la yonent bi di wax tamit, di junju ne kuntu samaahu alladi yasmau bihi. Waaye Yàlla bu nekkee sag dégg bi ay shaklin min al ashkal, bëgguñoo dugg ci nii la ko nekkee ak nangam ak nangam, déedéet. Waaye Yàlla jàppale na la daal li gën a dee, Yàlla jàppale na la ne ci ak dégg. Est-ce que da nga dégg lu na lii naqar Yàlla, da nga ko dégg yow? Wa basarahu alladi yubsiru biha. Léegi gisin gi, Yàlla ni mu nekkee sa gis, est-ce que da nga gis liy naqari Yàlla yow? Yàlla dana la ko xoolloo. Kon Yàlla moo la alibët, fu mu bëgg ngay xool, fu mu bëgg rek. Yàlla du la xoolloo safaan, doo xam safaan. Sa tànk yi mu nekk ko, maanaam mu jàppale la ci. Est-ce que da nga dem fa Yàlla bëggul? Ak na ko Yàlla détaillé yépp, maay nekk sa bët bi, nekk sa làmmiñ bi, nekk sa loxo, nekk sa tànk, nekk sa bët, nekk sa yooya muy nekk ci yow. Yooya yépp da koy déformer ba du mën a def wala du jëm ci li Yàlla bëggul, ci lim bëgg rek lay sawar, ci lay jëm. Loolu kay ka ko def kay kooku taxallaq bi axlaaqillah. Lan mooy problème bi? Da ngeen a jàngul te bañ ne doo leen jàngi. Seen sëriñ bi ngeen gën a yaakaar muy Ahmed Lo, lii mu fi wax lépp ay tappale la. Leer na fii, wàcce naa audio yi, wàcce naa texte yi, ñëpp gis nañ texte yi ni mu ci def. Dinaa indi benn texte pour jeexal affaire bi. Benn texte laay indi bu nekk ci taqdisul ashxaas ngir wane ne borom taqdisul ashxaas day fo rek. Léegi su ko defee ñoom ñu tëj mbir mi foofu ba suba incha allah. Texte boobu nag mi ngi wax ci wàllu maanaam taarif tasawuf bi. Taarif tasawuf nga xam ne daf cee indi taarifaat yoo xam ne yu bare bare bare, mustalahaat yi, kii wax na lii, kii wax na lee, nga xam ne xam nga nit doo wax nit ne ko sa risaala bi nii nga ko waroon demee, nii nga ko waroon demee, ndax ku nekk mooy xam la tax muy bind risaalaam. Waaye mawdu bi moo doon taqdisul ashxaas, kon guddal ci mustalaxu tasawuf loolu jaru ko woon. Beneen bi itam guddal ci taarif tasawuf jaru ko woon. Da ngay indi rek mazahir Da ngay gàttal taarif yi te indi ñëw ci directement ci mazahiru taqdis yi, mu jeex. Loolu kese moo doon mbir mi. Waaye guddal bi yëpp, comme li Cheikh Baye doon wax rek, léeg-léeg Ahmed Lo day guddal ci loo xam ne daanaka gàttaloon fa moo ko gën fuuf. Waaw, gis nañ ay rasail magistère yu dul jeex, waaye benn demewu ci nii. Waaw, beneen mbir tamit dinaa ko fàttali mbokk yi bàyyi ci xel, mooy risaala magistère, lu masaadir yi gën a bari ngay gën a am possibilité wala ngay gën a am atout pour jàll. Moo tax waa ji dana indi masaadir yoo soxlawu ko sax, waaye dafay bëgg a indi rek maanaam quantité bu gën a bari ci ay masaadir ne ci yii la sukkandiku, donte sax am na yoo xam ne daanaka bu ca sukkandikoo tamit xëy na benn baat la fay jël wala benn satar. Lu mu gën a bari nag référence yi, lu mu gën a bari ngay gën a am atu pour jàll. Loolu ay politique la yu gaa yi def, lu moo am ci jaamiaat yépp. Waaw, sa fahras yi, maanaam sa haamis yi, hawamis yi, lu mu gën a fees ngay gën a am ay not. Boo demee ci say maraaja, lu mu gën a bari ngay gën a am ay not. Comme ñi ngay waxal nag jàng, ñoom amuñu masaadir yi ngay wax sax ba mën caa dellu. Moo tax tamit su la neexee nga dem ca masdar ba jëfandiku fa nu la neex nga indi. Yow joxoñal ne ca masdar sàngam la jógee rek, bañ xam ne am na foo ko jëlee. Donte ñoom ñi doon munaqasha duñu dellu ci masaadir yi, ndax ñoom tuumaal naa leen. Su fekkoon ne dañuy dellu ci masaadir yi, dañoo xam ne lu baree bari ci li waa ji wax amul. Waaye ñoom dañoo amul masaadir yi aslan. Masaadir yu du dugg Arabie Saoudite nag nan lañ koy amee, yu ñu mënta am ci internet, ku ko jëndul faas. Borom at tijaaniya bii, dirasatun li ahammi aqaidi tijaani ala dawi kitaab wa sunna, docteur Ali bun Muhammad Daxil Allah Assuwaylim, jaamiatul imam Muhammad ben Saoud. Kii bi muy tàmbali daf ne masaadir yi mu am ci tarixa tijaan yépp faas la ko jëndee. Dafa dem ba faas jënd ko, dem ba kër Muhammad alxaafis tijaani, ñu jox ko ay téeréem, mu copier ci, liir ci, dem gis ay nit, ay nitu tijaan, ay borom xam-xam, waxtaan ak ñoom, discuter ak ñoom, dem gisi ñeneen, dem ziyaara faas, ziyaara yeneen barab yi nekk foofu, xool mbir yi, bind, door a bind téeréem bi. Masaadir yi mu sukkandiku bari lool. Teewul léeg-léeg day fen nag, waaye sonn na ci daal, moo gën a sonn Ahmed Lo ci affaire bi. Loolu nag ka nekk ab taalib ca magistère ca fële dafa am mën a am masdar yooyu lu mu mën a sukkandiku ci internet, wala mu sukkandiku ci ay mbokkam ñu bindal ko ko, wala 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 wala, ndax risaala magistère noonu lay demee. Waaw, ku la mën a jàppale na la jàppale, ku la mën a bindal bax sàngam, ku la mën a aal téere, ku la mën a envoyé ci PDF, ku la mën a nangam, ku la mën a nangam, yeneen yi nga sos ko taqale, falsifié yi fi jàmbur kese, daal di am mumtaaz mu jeex. Waaw, loolu rek la ci bëggoon, moo tax ñemewu cee munaqasha ak kenn, ndax téere bi yëpp ay erreur la. Fii ci taarifu tasawuf lugatan wa istilaahan ci page 34, Ahmed Lo indi na fi ay sept mustalahaat yoo xam ne daanaka ci taarif tasawuf. Te man liir naa ay yeneen téere yoo xam ne dañuy wax ci tasawuf, waaye buñ ñëwee ba ci wàllu mushtaq kalima bi dañ naan lii moom amul solo, daanaka nañ ko teg na le. Waaye dañuy xool lañ ca d'accord rek, maanaam wajhu bañ d'accord ñu indi booba, daan ne bari na luñ ci wax, waaye lu ëpp ci liñ wax mooy nangam ak nangam. Waaw, lu ci mel ne am na yeneen ay téere yoo xam ne noonu la ñuy doxalee, maanaam ñu bëree bëree bëri li ñu d'accord mooy mushtaqun min suuf, ñu ngi ko jëlee baatu tasawuf mi ngi jógee ci suuf. Suuf mooy leen, leen moom danañ wax suuf, bu ñu koy nisba danañ wax suuf yi, xalaas. Yeneen yi nag léegi mën ngaa am dañ ne mustaq min nangam te loolu qiyaas du ko nangu, wala ñu ne mustaq min nangam te loolu wérut. Waaye comme ñëpp d'accord nañ, wala ñu ëpp ci nit ñi d'accord nañ ci loolu, te Ibnu Taymiya d'accord na ci, Ibnu Khaldun d'accord na ci, ñeneen ak ñeneen d'accord nañ ci lan, d'accord nañ ci ne tasawuf mi ngi jóge ci suuf, mi ngi jóge ci as-suuf leen. Maanaam Ibnu Taymiya d'accord na ci, yaa ngi dégg, Ibnu Khaldun d'accord na ci, mutasawifuun yi ci seen bopp ñu bari loolu lañ d'accord, Abu Muhammad al Jariri, Amr ibn Usmaan al Makki, Ruwaym ibn Ahmad, Abul Hasan al Xasri ak ñeneen ak ñeneen, ak borom téere bii di at Tijaaniya, di naqdu tarixa tijaan, loolu la d'accord.
Ak ñeneen ak ñeneen, ñooñ loolu lay jël kii. Mais kon lim fi indi lépp pour lëntal la ak baril wax rek kese, du leneen. Fii mu indi taarif bu njëkk bi, as-suffa, ne ñoom ñi ngi ci mushtaq min as-suffa. Gaa yi loolu lañ wax ne suuf yi am nañu wax loolu. Te borom téere yi bu ñuy indi ne am nañu wax, duñu wax ne diw nee na suufa la de, dañ ne rek am na ñenn ci nit ñi ñoo xam ne dañoo jàpp ne suuf yi ñi ngi ko jëlee ci ahlu suffa. Ahlu suffa mooy ñi nekkoon ci jàkka yonent bi te ñàkk téye woon leen fa, ñu nekk fa di jaamu Yàlla, ku am lu mu leen di sarax mu indi leen. Amuñu leneen lu ñu am ci àdduna, amuñu kër, amuñu dara. Léegi nag mu ne loolu ñenn ci mutasawifa yi wax nañ ne foofu la seen askan, foofu lay dellu, wala kii bi maanaam jëmmi baat bi foofu lañ koy nisba. Mu indi pour dajji loolu nag, wax na ci wax ju bare bare bare, li arab di wax ne takallama kathiran walam yaqul shay'an, loolu daf ci am, ndax bariwul mutasawwif yoo xam ne d'accord nañ ne loolu man loolu lu nekk la, wala lu qiyaas nangu la, wala lu luxa arabiya nangu la. Bariwul kenn waxul loolu daanaka, dañuy ishaara nag ne am nañu wax loolu, am nañu wax lii, am nañu wax lii. Bi mu ñëwee ci loolu nag wax na ci wax ju baree bare, te wax ji yëpp nag da ko naqlu, ñi mu ko naqloo sax du ay mutasawif, Alfurqaan bu Ibnu Taymiya fa la jëlee wax ji yëpp daanaka. Li nga xam ne moo ci waxi boppam nag moom laa rëdd nii. Mu wax ne wa min alwaadixi aljali an iddiaa almutasawifa wa man dahaba maahum min alkuttaab ila hada alqawl yastahdifu bihi ربط التصوف في نشأته الأولى بعصور تاريخية قديمة، بل يريدون ربط تصوفهم بعصر النبي صلى الله عليه وسلم، والادعاء في الوقت نفسه أن النبي صلى الله عليه وسلم أقر النواة الصوفية الأولى على منهج الفقر والعزلة والتجرد والتواكل. Mu ne li leer ci ni ñu bëgg a waxee ne nisba gi dafay dellu ci ahlu suffa, te mooy ñenn ci saaba yi nga xam ne ñoom ñoo jóge woon Médine te ñëwoon foofu, te amuñu kër, amuñu alal, amuñu dara, ñu dëkk ci jàkka ji, ku am lu mu leen di sarax sarax leen, ñoom ñu nekk fa di jaamu Yàlla. Am ñu wax ne seen nisba tasawuf, seen askanu baat bi ci boppam foofu lañ ko jëlee. Mu ne loolu liñ ci jublu mooy, te am na mutasawifa yu ko wax, am na ñoo xam ne duñu ay tasawuf tamit, waaye dañuy gëstu ci tasawuf, waaye gis nañ ne baat bi foofu lay dellu. Mu ne ñi gis loolu ñoom liñ ci bëgg mooy fasale diggante tasawuf ak jamono yonent bi sax, ngir wane ne jamono yonent bi sax tasawuf dafa amoon, tasawuf dafa amoon, ngir wane ne tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam mutasawifa yi njëkk te mooy ahlu sufa, moom moo leen saxalaloon seen loola ñu doon def, mooy wéet ga ak ñàkk ga ak bañ a wut dara ak tawaakul ak di sukkandiku ci nit ñi. Mu ne ñooñu nag wa haulaai jahilu aw tajahalu anna ahla suffati ma kaanu munqatiina an innaasi li ajli al awraad wa salawaat turuqiya wa kada kada. Mu ne mutasawifa ñooñu nga xam ne ñooy ahlu suffa nekkuñu woon foofu beru ngir ne ñoom ay mutasawifa lañ wala day am lu ñuy werd wala nangam ak nangam, mais dañu kii moo leen fa toogloo, dañoo ñàkk moo tax ñu toog fa nangam. Na wax ji mu wax yépp jaru ko, ndax kenn xëccoowul ak moom ci baat bi. Léegi nag junju na ca ne mutasawifa yi nga xam ne woote nañ loolu daf cee bokk, junju na ko ci suuf at taaruf li madhabi tasawuf, nañ fa dem ñu xool. Bu ñu demee ci téere bi di kitaabu tasawuf, kitaabu taaruf li madhabi ahli tasawuf, ki ko taalif mooy Abu Bakr Muhammad ibn Ishaq al Buxaari al Kalabazi, mi ngi faatu 380. Moom téere boobu mi ngi ko taalif di wax ñen ñooy sufiyanke yi ak lan moo tax ñu tuddee leen sufiyanke ak yu mel noonu. Baab bi nga xam ne moom la njëkk, maanaam bunt bi nga xam ne moom la njëkk kii mooy albaabul awwal ci téere bi, mooy fi qawluhum fi suufiya lima summiyati suufiyatu suufiyatan, maanaam lan moo tax ñu tuddee suufiya, lan moo tax ñu tuddee leen suufiya. Fii def ci indi ay wax yu baree bari. Mu ne am nañu wax ne as-suufi man safat lillahi muamalatuhu Kooku Bishr al-Xaafi wax na ne asuufi man safa lillahi qalbuhu lillah, koo xam ne xolam dafa set wecc ci Yàlla. Wa qaala qawmun innama summu suufiya li annahum fi safi al awal. Am na ñu wax ne dañ leen a tuddee suufiya ndax ñoom dañoo nekk ci sàppe si njëkk ci Yàlla, birtifaa'i himamihim ilayhi. Wa qaala qawmun innama summu suufiya li qurbi awsaafihim min awsaafi ahli suffa. Am na ñenn ñu wax ne dañ leen tuddee suufiya ndax seeni jikko ak seeni melokaan dafa nuroog melokaanu ahli suffa, dafa nuroog melokaanu ahli suffa. Du caagin ahli suffa suñ fa jógee, bañ fa jógee dañoo dem, bañ amee xaalis dañ faa jógee dem liggéeyeeg ñàkk moo leen fa teewoon, déedéet. Maanaam jamono jañ fa nekkee jikko jañ doon doxal dafa nuroog jikkoy gaay yi. Ñoom ndax nuroo nañ wala nuroowuñ? Nuroo nañ mooy lan? Mooy ñoom amuñu woon kër, amuñu woon dara, de jaamu Yàlla kese lañ nekke woon, dañoo inqitaaoon ngir jaamu Yàlla. Loolu nag ndax ñàkk moo leen ko tegoon wala après bañ amee dañoo dem, loolu lépp kenn lijjantiwu ko. Dañ ne seen jikko jooju ñu yoroon ñoom ahlu sufa, seen melokaan yooyu ñu nekke woon ca jàkka ja dafa nuroog ñii ñu tuddee leen ko. Waaye nag xëccoo amu ci ba mu jar wax ju bari ji mu wax ci téere ba. Kenn waxul ne lii moo tax ñu tuddee leen ko, bu ko kenn laal lii rek la, déedéet. Ay wax yu bare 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 ci am, te li gën a wér du lii ngay xëccoo di ci wax wax ju bari ji yépp du lu wér, du li wér. La wér mooy suuf la leen tuddee, te lii sax mën naa wér ndax même Kalabasi bi ci biir dafa wax ne suffa gi suñ leen ko tuddee woon li wéroon mooy ñu wax suuf fii, suuf fii. Mu ne suuf fii googu nag mën nañoo wax ne waaw gi ci waroon a waaw giñ ci yokk ziyaada la, waaye suuf fii mooy li wéroon. Nit ñi nag yokk ci loolu, mi ngi ko wax ci beneen page bi, ci la wax ne ñoom seen mutasawifa yi ni ñu nuroog waa ahlu suffa, ni ñu nuroog waa ahlu suffa ci seen melokaan mën naa tax sax ñu tuddee leen suuf fii, suuf fii ci ni mu wéree ci naxu. Léegi nag suuf fii googu ñu leen tuddee nag, wa yajuuzu an yakuna taqdimu lwaawi ala alfaa fi lafdi suufiya wa ziyaadatuha min lafdi suufi innama kaanat min tadaawuli l alsun. Mën naa am ni ko baat yi doon waxee suuf fii, suuf fii, suuf fii, suuf fii, mu dem bañ yokk ci aw waaw ñu tuddee ko suuf yi, mën naa nekk. Waaye ànd ak lim ci lay yépp taxul mu wér. Waaye lii jarul wax ju bari. Léegi nag ñu ñëw ci wax ju garaaw ji mu wax nag, wala bokk njuuj njaaj gi mu def ci page 38, fii la ñuy jeexalee mbir mi. Mu ne yaqulul Kalabasi, mooy téere bi ñu wàccee léegi nii, at taaruf. Mu ne wa amma man nasabahum ila suffa wa suuf fa innama abbara an zahiri axwaalihim. Mu ne ñi nga xam ne ñoo leen askanale ci moo xam ahlu suffa ñu nekkoon ca jàkka ja, wala ñu askane leen ci suuf mooy ab leen. Nee na Kalabasi nee na képp ku leen askanale ca loola danga xool ci seen bitti, seen jëfandiku bi ci bitti, xooloo ci wàllu xol ak naan lu sell ak lu nangam, déedéet, dangaa xool ci seen bitti, seen colka, seen wàllu jaamu Yàlla, seen sujjóot ak seen werd ak seen nangam yu mel noonu. Wa dalika annahum qawmun qad taraku dunya, ay nit lañ yoo xam ne yu bàyyi àdduna lañ, mutasawifa yi. Fa xaraju anil awtaan, ñu génn ci lan, ci réew yi, dem ci àll yi ak yu mel noonu. Wa hajarul axdaan, ñu daati gàddaay wëlif seeni xarit. Wa saaxu fil bilaat, ñu def seen tourisme ci àll yi. Wa ajaaxul akbaat, ñu daal di xiifal biir yi, maanaam duñ lekk. Wa aarawul ajsaad, ñu daal di rafleel yaram yi. Kon li Kalabasi bëgg a wax mooy ak boog wala boog ni ko Ahmed Lo indee mooy mutasawifa yi duñ lekk, benn duñ nekk ci dëkk yi, ñaareel ba duñu lekk, amuñu ay xarit, ci àll yi lañuy nekk, ñetteel ba duñ lekk, Ñeenteel ba duñ sol yére. Ah, loolu moo feeñ. Léegi nag man dama tàmm lenn, fu ma gis Ahmed Lo mu def ci ay tomb, am na lu fa nekk loo xam ne boo ko indee lim bëgg a wax du taxaw. Lim la bëgg a junjal ne la ñoom duñu sol yére, duñu lekk, dañuy xiif, comme lim doon wax ne Abu Yazid moo wax ne niltu hadihi al maarifa bi batnin jaa'iin wa jasadin aar. Maarifatu billah wala wàllum tasawuf bi maa ngi ko amee ci biir bu xiif ak yaram bu rafle, yaram bu solul dara. Loolu lim ci li tax mu indi loolu rek yem ci tomb tombam yii am na lu muy joxe, am na lu fa nekk. Léegi nañ dem seeti téere ba fii lii nekk ba xam mutasawifa yi ñoom dañ daawul lekk, duñu sol yére wala. Fii boo ñëwee ci téere bi ci page 5 bi mooy fi ñu waxoon ne baabul awal bi li ma summu suufiya, lan moo tax ñu tudde leen suufiya. Ci la Kalabazi wax ne wa amma man nasabahum ila suufi, ila suffati wa suufi, yaa ngi dégg, fa innama abbara an axwaalihim, an zahiri axwaalihim. Bind bi rek dafa xawut a leer, waaye ku ko liir bu baax a baax danga ci xam dara. Mu ne wa amma man nasabahum ila suffati wa suufi fa innama abbara an zahiri axwaalihim, ndax ñoom ay nit lañ yoo xam ne qad taraku dunya, dañoo bàyyi àdduna. Nan ngay bàyyi àdduna? Tarakahu maanaam bàyyi ko dem, mënta nekk de, mënoo génn àdduna. Kon xiruñu ca, nekkuñu ca. Fa xaraju anil awtaan, ñu génn ci réew yi. Boo génnee ci réew, ci réew nga jëm di. Wa hajarul axdaan, ñu gedd wala ñu bàyyi xarit yi ba duñ leen téye ci wàllu di leen def loo leneen, di leen baare ci seen diggante ak seen borom. Ndax boo xoolee ci imaamul Ghazali bokk na ci téye doomu aadama ba du yegg ci Yàlla, aqabatul awaiq ci minhajul abidin, bokk na ci àdduna dafay téye nit ba nit ko du yegg ci Yàlla. Kon faaw nga bàyyi ko. Nit ñi itam ak xarit yi mën nañoo fexe, mën nañoo def seeni kii ba nit ki du yegg ci boromam. Doo leen bàyyi nag, c'est parce que dama leen di bàyyi ma dem sama yoon, déedéet. Da ngay fexe ba kenn du dox sa diggante ak Yàlla rek. Du jabar, du doom, du xarit, du àndandoo, du dara. Fexeel ba bu la kenn téye. Wa saaxu fil bilaat, ñuy wër ci dëkk yi. Wa ajaaul akbaat, ñu xiifal seen biir yi. Wa aarawul ajsaat, ñu daati rafleel seen yaram yi, maanaam soluñu dara ba noppi xiif lool, duñu lekk. Fii la Ahmed Lo yem, daal di def ay tomb. Léegi xoolal lim ci teg luy wone ne luy firi ñaari baat yi mooy xiifal gi ñuy xiifal seeni biir ak rafleel gi ñuy rafleel seeni kii. Ñàkk indeem gim ñàkk indi mbir mi nag dafa yóbbu ay nit ñu baree bari ñu jàpp ne suufiye yi kon bu yàgg ba daawuñ lekk, beneen bi daawuñ sol yére. Loolu tomb tombam yim def nga jàpp ne noonu dafa am wax joo xam ne amul solo moo tax mu bàyyi ko def ay tomb tomb. Déedéet, dafa am loo xam ne bu ko indee ñu xam lan mooy ajaawul akbaat ak aarawul ajsaat, mais du ko indi, c'est parce que loolu moom dëgg taxu ko jóg. Daf caa yokk wax ne bi mu ne wa aarawul ajsaat, daf caa yokk ne lam yaxudu min addunya illa ma la yajuuzu tarkuhu. Ñoom jëfandikoo wuñ ci àdduna, ñoom nitu Yàlla yooyu ki mutasawifa yi jëfandikoo wuñ ci àdduna illa lu dul maa loo xam ne laa yajuuzu du dagan tarkuhu ñàkk koo def, min satri awratin, ci muur say awra. Kon ñoom sol gi ñuy sol, dañuy sol yére kon, waaye xiruñ ci ay yére di dajji ay mbasin di kii ak nangam nangam, danañ sol loo xam dafa muur seen awra. Kon aarawul ajsaat lan lay tekki? Moo di ne xiruñ ci ay sol, waaye dañuy rafleel seeni yaram, c'est-à-dire duñ sol yoo xam ne maanaam lu riche la ak lu nangam ak bari ay yére ak nangam ak nangam. Dañuy sol loo xam ne mën naa suturaal seen awra rek, bañ a def yaramu neen.
Kese, mais dara ñoru leen ci leneen lu weesu loolu. Wa ajaaul akbaat, lan moo ko firi? Mooy lim ci teg wa saddi juuatin, ak fat ak xiif. Kon lekk, ñoom lekkuñu pour lekk pour neexaay wala nangam, dañuy lekk pour fatt seenu xiif, dañuy solu pour sàng seeni awra. Loolu moo leen xeet, loolu moo leen nekkal ci àdduna. Lu dul loolu nag duñ ci xir. Ma ngo xarit danañ ko am, waaye xarit yoo xam ne yu ñuy àndal dem ci Yàlla. Képp koo xam ne demoo ci Yàlla te ay caaxaan la tax a jóg, duñ la fréquenté, duñ nekk ci yow. Loolu moo tax même ci beneen page bi daf caa wax lu mel noonu. Boo ñëwee ci ñaareelu, ci beneen page bi ci tegu, moom mooy page 6 bi, mi ngi ciy leeral lu mel noonu. Yaa ngi gis fi ma rëdd ni muy wa ajaaul akbaat ak aarawul ajsaat. Yii yëpp Ahmed Lo da koo tëb indi la ñaari baat yooyu, daal def ay tomb ngir nag maanaam nga gëm ne aarawul ajsaat mooy duñ sol yére, ajaaul akbaat mooy duñ lekk. Mu ne fii wa ahlu shaami samawhum juuiya, loolu lañ leen tuddee. Waa Shaam ñoom duñu wax suufiya, juuiya lañ leen tuddee. Ndax lan? Li annahum innama yanaaluuna min altaami qadra ma yuqiimu sulb li darura. Lekk ñoom duñ ko def te xiifuñu. Bu ñuy lekk tamit dañuy lekk lu leen mën a taxawloo pour jaamu Yàlla rek. Te yonent bi moo waxoon ne bi xasbi ibni aadama akalaatin yuqimna sulbahu. Doomu aadama ay tibi ñam yu mën a taxawal ki yoom rek na ko doy. Ci loolu lañ topp ba duñ lekk lu bari. Kon waxul ne duñ lekk mutlaqan, waaye ajaaul akbaat mooy duñ lekk lu bari. Wa aarawul ajsaat tamit mooy duñu sol yére yu diis ak yére yu nàngam, dañuy sol lu mën a sàng seen awra. Sari saqat yi moo wax ne ñoom mutasawifa yi akluhum aklul marda, seen lekk lekk ku feebar la. Ku feebar dana lekk ba suur a suur? Déedéet, ku feebar moom bu ñamee tuuti rek daa cee pare. Wa nawmuhum nawmul xarqa, seeni nelaw mooy nelawu kulab. Xam nga kulab même boo gëmmentoo ci biir kii bi, daanaka nelaw moo lay man rek nga nelaw ci biir. Waaye wa kalaamuhum kalaamul xarqa, seen wax tamit dafay nuru waxi dof sa, parce que ñi nga xam ne ay nit yu àggul fi ñu àgg la, duñu xam lu ñuy wax. Waaw, te ci ilmu nafs dañuy wax ne dof amul, ku nekk ci ultime boo nekkul moo am, maanaam koo xam ne dafa nekk foo xam ne nekkoo fa. Li muy wax moom da ko dund, dafa bokkut ak li ngay nekk rek. Loolu mooy mbir mi. Dof bi ngay romb muy wax di jabatu, am na ñu muy waxal, am na fu mu nekk di wax. Foofu nag dafa bokkut ak fi ngay wax, moo tax dof la ñuy doon. Moo tax ñoom kii dof amul, ñoom ne da lay fexe jële ca aalam ba nga nekk indi la. Loolu mooy faj gi. Loolu neexu ci. Xam nga kon xam nga li lekk gi moom dana am, waaye da dul bari. Ñëwal ci suuf, mu ne la ci seen colin moo tax ñu tuddee leen suufiya, li annahum lam yalbasu li xuduudi an nafs, duñu sol ngir bànneexu bakkan, ngir seeni bakkan rek ñuy sol li rafet ak li nooy ak li nangam ak lii moo riche ak lii moo mujjee génn ak lii nangam, déedéet. Wa innama labisu li sitril awra, dañoo sol yére ngir sàng seen awra rek. Moo tax bañ demee bay tànn yére yu ñuy sol pour sàng seen awra rek, tànnuñ ci bu rafet, dañoo xool ba ñëpp bàyyi te mooy leen kenn solu ko, ñu dem sol loolu. Fataxarraw bil xashani wal bil xashini min ash-sha'r wal ghalid min as-suuf. Loolu lañu jël, mooy leen bu diis dem sol ko, ndax ñoom wàllum àdduna kiiwu leen bañ naan yére bii daa rafet ak bii moo jekk ak bii nangam ak nangam. Loolu la ñuy sol dem seen yoon, lii lañuy sol dem seen yoon. Kon danañ sol yére, danañ nangam, waaye Ahmed Lo moo indi ajaaul akbaat wa aarawul ajsaad, defal la ay tomb. Su ko defee nga jàpp ne ajaaul akbaat mooy di ne dañuy xiif, duñu lekk. Aarawul ajsaad mooy duñ sol ay yére. Dañuy lekk, dañuy sol yére. Dañ dul lekk pour sunu lekk ñun doomu aadama yi nii lekkee, nga xam ne lekkuk noos la ñuy lekk. Dañuy sol solu kuy noos. Ñoom nag lekk ku war a taxaw pour jaamu Yàlla, solu kuy sàng awraam. Loolu mooy tasawuf.
Ku ko bëgg a taqal nag, xamal ne pareel pour taqrib yow. Salaamu aleykum wa rahmatullah.